Yaram déjà dafa daw. Waaye tamit la lëndëmoon ci bopp Sénégalais lu ci bëri démb ci émission boobu daal dina leer, ndax boo déggee mi ngi naan moom bokkul ci plainte bi, mais dañ ko woo pour mu ñëw wuy si. Kon ndax moom moo nekkoon ca Sweet Beauté te moom moo fa nekkoon li nga xamante ne mooy njiit li. Donc bu dara xewee ca li nga xamante ne mooy lieu ba, dafay jaar yoon ka nga xamante ni moo nekk ca kaw ñu woo ko mu déglu ko moom tamit ci lu nu mel. Waaye dafa am loo xamante ni man daf ma ci bett loolu, muy Adji Sarr mu ni dafa avoué ci kanamu ki nga xamante ne mooy capitaine Touré. Maa ngi dégg léegi xale li ko énuméré ci waxam ji. Donc mu demaat ba mu yàgg ñu daal di ko malmené, am loo xamante ne tey jii nii moo ci amoon, mooy seen lobby boobu nga xam ne moom lañ tegoon rien que pour daaneel ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko, jaarale ko ci Adji Sarr mi nga xam ni ñenn ñi dañuy wax naan moom innocente la, innocente boo xamante ne am nga ñaari carte d'identité. Donc kooku nekkatoo innocente, mais ku rëyu nga ci biir réew mi, parce que carte d'identité nga am ci benn da déjà yombul, rawatina nga am ñaari carte d'identité, benn bi ñu defal la ci say âge normal, mooy bi nga njëkk a am, beneen bi ci des ñu jël la defal la ci 17 ans boo xamante ne dañ lay utiliser comme si yow mineur nga, comme Ousmane Sonko dafa ñëw ci bërëb, yow xale nga, xamoo dara, innocente nga, dañ la ñëw fekk foofu utiliser la naan sa xel. Te Adji Sarr li ko daaneel déjà dafa bari. Keroog toog nañu fii di ko wax, am na ci benn médecin boo xamante ne moom moo ko saytu woon, daal ni kii déjà du xale, ñaareel ba ba mu gëjee say yàgg na, ñetteel ba du koo xamante ne tey musul sëy, musul xam góor. Déjà mu nekk ay fait yoo xamante ne Sénégal fii yëpp fi la ñu fekk, ba si médecin boobu nga xamante ne moo génne woon loolu nga xamante ne tey jii Sénégal dafa setaloon Ousmane Sonko ci côté boobu, dem na si plateau télé daal ne dañ koy menacé. Lu tax ñu koy menacé? Parce que résultat yi nga xamante ni moom la génne, te moom dafa nee ne dafa prêter serment, du fen, du wax lu du dëgg, du jàppale état wala mu jàppale ay lobby ba tax moom ñu koy dugal ci loo xamante ni déjà du dëgg. Gis nga, kuy wër jigéen bu digne, kuy wër jigéen bu déterminé, kuy wër jigéen bu courageuse, jàppal Ndeye Khady Ndiaye. Lu tax ma wax lu ni mel, Oumou Khayri, mënoon na ni dossier bi jeex na, kenn waxatu ci, Ousmane Sonko waxatu ci, kenn waxatu ci, naa toog jàpp sama ñaambur. Mais dafa jàpp ne daan bañ ko teg, atte gañ ko atte, amende ba ñu ko jox ni ko moom ngay fay ki nga xamante ne mooy Adji Sarr, dafa jàpp ne justice boobu nekkul woon justice bi nga xamante ne dañ koo bàyyi woon mu doxal yoonam, mais justice boo xamante ne la woon dafa am dañ ko doon dicté, dañ ko doon wax defal lii, jaaral fii, defal ne ku bëgg a bokk bokk, ku bëggul bokk ñu dàq la ni la demal nga toog, comme ni ñu def capitaine Touré. Justice boobu moo amoon Sénégal. Ba mu demee nag ba gis ni jub jubal jubbanti am na ci réew mi, mu ne xaaral ma demaat saisiraat le procureur pour dossier boobu, am na ci plein droit ñu indiwaat ko, ñu attewaat ko. Te man Oumou Khayri jàpp naa ne ku amul dëgg doo ñemee dem ci kaw ci justice naan nañ ma attewaat. Fi ñu toll nii nag amoon na ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi doon wax naan Ousmane Sonko du mës a yëkkatiwaat dossier bi, parce que xam na dossier bi lan moo ci nekk. Gis naa ci ay yàqkatu der ñoo xamante ne ay nit lañu, ay mama lañu, ay papa lañ, toog ci ay plateau naan Ousmane Sonko du mës a yëkkatiwaat dossier bi parce que xam na lu ko ciy fekk. Dossier bi am na leneen loo xamante ne mi ngi ci suuf, bis bu ñu ko génnewaatee Ousmane Sonko, Sénégalais yi daañu dem ci moom. Heure bu ñu taxawee di wax Sénégalais yi daañu dem ci Ousmane Sonko, Sénégalais yi jour boobu la ñuy gën a bëgg Ousmane Sonko. Pour wax leen la ñoom ñoo politiquel Ousmane Sonko, ñoom ñoo def parcours Ousmane Sonko, ñoom ñoo travaillé Ousmane Sonko ba ku xamul woon Ousmane Sonko dem découvrir kan mooy Ousmane Sonko. Donc nag lii, Oumou Khayri, déjà dina setal Ousmane Sonko, dina setal Ndeye Khady Ndiaye, waaye dina setal ñeneen ñi nga xamante ne dañ daan toog ci ay plateau di défendre Ousmane Sonko naan lii nga xamante ne moom la Macky Sall teg ak mbaboram du dëgg, te lii du mës a dëgg, lu ñu orchestré, lu ñu teg la. Te ki nga xamante ne mooy la journaliste la, comment elle s'appelle encore? Maïmouna Ndour Faye.
Maïmouna Ndour Faye.
Leeral na lépp keroog ci point de presse am bi, parce que daf ni Adji Sarr ba mu waree def interview dañ ni ko man kaay ma fay la xaalis bu nga defee ko ci sa télé nga ñëw couvrir ko, mu ni loolu du ko def. Kon donc xam nga ni ay naxee mbaay la. Gis nga mu xëy di gis nga lii jaruñu ciy tardé wu di ci attardé wu de midi à 14 heures. Adji Sarr moom moo la gën a xam ne dina dellu si war ci réew mi, dina ñëw leeral listam boobu nga xamante ni génne woon nañ ko. Oumou Khayri, clé USB bi nga xamante ni jaroon na ay millions, kan moo ko jënd, lan moo nekk ci clé bi, lan lañ ci jublu woon? Waaye tamit doomu jàmbur ji nga xamante ni moom la ñu salir deram fépp, yàq deram, mu am njaboot, am jabar, am doom, loo xamante ni fii ak ay siècle, heure boo dugg ci internet bi di nga gis ni sa papa un de ces jours wala benn jour wala ñaari jour tegoon nañu ko lu mel ni ay wàllum viol ci kaw ndoddam, loo xamante ne dañ ko orchestré, du wàllum politique kese ak wàllum nguur ak wàllum xaalis moo taxoon ñu orchestré lu ñu mel, def lu ñu mel. Donc dossier bi ñooy siggil, day siggil Ndeye Khady Ndiaye, day siggil Ousmane Sonko, mais day siggal ñenn ñi nga xamante ne yàgg nañoo toog di défendre ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ci plateau yi. D'ailleurs gis nga le président Diomaye ba ko Maïmouna Ndour Faye kii invité, loolu la ko wax. Dañu ko yow xamoo lan mooy viol parce que yow dundoo ko, xamoo, mosoo gis, amaana da ngay gis ku ko dund, mais yow mosoo ko dund. Moo tax bu ñu koy teg nit doo xam yow ampleur bi nga xamante ni moom la ñuy teg nit. Mu xëy loolu dafa metti.
Yow yëgoo tinoo defoo lu dul am sa métit, dem ci ay bërëb pour ñu fajal la sa métit, ñu jaare ci bërëb boobu yàq ci sa der, jaare ci bërëb boobu tuumaal la si, waaye jaare ci bërëb boobu ay nit ñàkk ci seen bakkan. Dossier bi dañ koo war a tijjiwaat. Waaye nag man damaa bëggoon le président Diomaye bàyyil ma fa ñenn ñi nga xamante ne ñoo jugé woon dossier bi, ba bu ñu ñëwaatee daañu xam ndax ñoom daañu ko teg ci yoon wala dañ naan Adji Sarr yow yaa am dëgg ba tey, Ndeye Khady Ndiaye yow yaa am toor, yaay teg, yow la ñu teg amende bi ñu la teg. Mu xëy di dëkk bi dafa nekkoon ci benn dëkk boo xamante ni kenn ku ci nekk lu waay mënee sa, lu waay ëppalee sa borom rek da nga ko ko doon jaay, lu waay mënee sa morom da nga ko ko doon wan. Macky Sall nekk ci réew mi yor pouvoir bi, te pouvoir bi nga xamante ni moom moo ko yor, sénégalais yi ñoom ñoo ko ko jox, mu retourné delloowuñu njukkal bi nga xamante ne tey ñun ñoo ko ko joxoon, mais dafa tourné di ñu noot, dafa tourné di ñu malmené, dafa tourné di ñu saccagé, dafa tourné di ñu def ay ñaawteef yoo xamante ne Sénégal xam nañ ko, biti réew xam nañ ko, ñëpp xam nañ Macky Sall nan la yoree woon réew mi, yàq réew mi. Adji Sarr nag man dafa tax bépp jigéen, Umu Xayri, bépp jigéen moment yooyu nawloowul woon sa bopp, ndax Adji Sarr mi nga xamante ne jigéen la, yow nga ne yow am nga doom, yow nga ne yow dangaa bëgg a baax, yow nga ne yow am nga famille bu baax, ñu joué loo film bi ku nekk mu bañ, parce que tamit gis nañ fii benn interview boo xam ne benn ndaw si génn na ni moom lañ bëggoon a joué loo film bi.
Moom lañ bëggoon jox rôle bi.
Mais pourquoi ndaw soosu joué wul film bi? Pourquoi Adji Sarr moom bëgg a bon? Pourquoi Adji Sarr bëgg a moom xelam dal mu tëdd ay nit ñàkk ay bakkan ci dossier bii, moom mu nangoo joué lan nga xamante ne mooy film boobu? Lan moo tax Adji Sarr nangoo toog ni moom dafa ëmb, ëmb boo xamante ne ba tey ba sànq ba suba gisuñu doom bu góor, gisuñu doom bu jigéen, gisuñu doom bu góor jigéen, gisuñu ci dara, mu nangoo opté moom joué lu bon loolu nga xamante ne ñëpp daw nañ ko? Lu ko jar? Alalu àdduna. Ana ña ko entouré woon? Ana ko ko doon def loo jëf ju ñaaw jooju? Tey ana ak kañ ko doon def? Ana mu? Yàlla yëkkati na ko ba ci kaw, parce que nag li may wax tout le temps, kenn ku ci nekk sa karma da lay rattrapé. Buñ la fayee nga lu, buñ la fayee lu bon nga mer, na nga jàpp ne la nga leble woon moo baaxul. Tey Ousmane Sonko mi ñu doon jéem a toroxal, Yàlla da koo aj ci kaw. Yàlla dane ko ci sa barke ci la ñuy falee le président Diomaye Diakhar Faye, ci sa barke ci la ñuy falee notre premier ministre, notre président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye. Parce que tey bu ko neexoon mu ni du teg kenn, day bàyyi ba yeneen élection ñëw mu bokk, te bu bokkee dafay gagné li nga xamante ni mooy nekk président, te defu ko, daf ko jox keneen ki mën a dem. Kon kooku soxorul. Um xëy di mu waroon a siège président de l'Assemblée nationale nga xamante ni mën na fa def 5 ans yoo xamante ni wow kong la, kenn du ko naatable, mu bàyyi loolu dem jox ko moroomam, dem jox ko nawleem, dem continuer ci premier ministre. Ministre à tout moment mën nañ lañ fa jëlee. Loolu lépp Ousmane Sonko nangu ko ci barkeem. Kon kii kan moo ko gën a bëgg réewam? Kon kii bu fekkoon ni dafa am loo xamante ni tey jii wàllum viol la nit di ko teg nit, yaakaar naa ne mooy njëkk a jóg sol tubayam ni lii dafa war a dakk. Tey ana Macky Sall ba ko doon def loo Adji Sarr?
Ma nga Maroc.
Tey ana ña ko orchestré woon naan Adji Sarr bëri yaay trop, bëri papa trop? Moment boobu Umu Xayri, koo wax mu ni Adji Sarr sama doom la, koo wax mu ni Adji Sarr sama raq la, koo wax mu ni Adji Sarr sama mag la. Tey ana Adji Sarr, fan la mujjee? Ndax lii xaalis jar na ko? Ndax lii nguur jar na ko? Ndax lii pouvoir jar na ko? Umu Xayri, dossier bi na ko procureur saisir, nañu yëkkatiwaat dossier bi. Ña ca doon wax, ña ca doon jëf, nañ leen woowaat ñu wax fan seen wax ja ak seen jëf ja fan lañ ko teg, fan lañu teg yàq deru doomu jàmbur ji nga xamante ni defu leen dara lu dul bëgg réewam, lu dul téye projet, daal ne projet bii mun na génnee Sénégal ci guuta gi Macky Sall dugal leen fi, parce que Ousmane Sonko dafa teel a comprendre fan la Macky Sall dugal réew mi. Amaana ñenn ci ay sénégalais comprendre nañu, waaye li nga xamante ni tey moom la Ousmane Sonko joué ci xolu sénégalais yi, ci xelu sénégalais yi, éveillé leen à jamais. Macky Sall loolu la bañoon a gis, parce que xamoon na ne Ousmane Sonko xam na lépp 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 li doon dox ci gouvernement Macky Sall. Heure bu waxee ñu ni fan la ko jëlee, heure bu waxee ñu ne ana preuve yi, mu yor ay preuve am diñ nag, téye ay preuve am, mu préféré ñu condamné ko ci, mu préféré ñu amende ko ci. Loolu moo dal ci digganteem moom ak Mame Mbaye Niang. Ba mu naan dossier am na, ba mu naan pré rapport am na, boobu xam na ni rapport am na, mais kan moo ko joxoon rapport yi? Kooku du ko génnee di sàggi sagam, kooku moo gore yow Umu Xayri. Léegi nag ñu jël loolu lépp teg ko ci wetam, teg ko ci ndoddam, Yàlla di ko gën a yëkkati, ñoom ñu koy gën a salteel, Yàlla di ko gën a yëkkati, ñoom ñu koy gën a salteel, Yàlla di ko gën a yëkkati. Tey fan la mujj ak ñoom, fan lañ mujj? Dossier bu buñ ko attewul woon sax, sénégalais yi xam nañu ñoom fañ mujj fi ñu toll nii ak Ousmane Sonko ni ko Yàlla terelee, Ousmane Sonko li ko Yàlla jox, teg ci mu bëgg réewam lool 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 lool. Umu Xayri, dossier bi nañ ko saisir, liste ba nañ ko génnee, liste bi nga xamante ne Adji Sarr doon na dem bay wax, nañ génnee liste bi. Am na ñoo xamante ne ay kilifa lañu fii ci réew mi, jëloon ci position, ñoom it nañ leen laaj position bañ jëloon, ndax ba léegi dañ koy tenir.
Am na fi ay mag yoo xamante ne, Umu Xayri, ay kilifa lañ, fu ñu waxee nga bàyyi leen xel. Jëloon nañu position ci moment boobu. Ndax bu ñu leen woowaatee, position ba ñu jëloon moom la ñuy maintenir ba tey? Yaayu Adji Sarr ya, magu Adji Sarr ya, raqi Adji Sarr ya, ndax bu ñu leen woowaatee daañu wax ndax ñoom ay magi Adji Sarr lañ ba léegi, wala ay raqi Adji Sarr lañ ba léegi, wala ay yaayi Adji Sarr lañ ba léegi? Umu Xayri, dossier bi dafa salteel deru Sénégal. Waxuma la deru Ousmane Sonko, mais dafa salteel deru Sénégal. Ay nit ñàkk ci seen bakkan ñoo xamante ni li leen ñor mooy projet, li leen ñor mooy démocratie, xeex système, xeex li fi Macky Sall doon def, tax ñu ñàkk ci seen bakkan. Donc dossier bi, bu ñu ko ubbiwaatee, du ñu setal Ousmane Sonko donc, du ñu setal Ndeye Khady Ndiaye donc, comme li ma wax, mais sénégalais yëpp la ñuy setal.
Sénégalais yëpp la ñuy setal. Ndeye Astou, comme ni ñu ko waxee rek, dossier bi nekkoon na dossier boo xam ne, Ndeye, bu ñu demee ba am sañ-sañu wala sax ñeme toog ci suñu ay plateau, nañu xam ne rek yoon daal dinay def liggéeyam. Waaye Ndeye, dafa am lu ci gën a doy waar. Ndeye Khady Ndiaye, ñëpp xam nañ ne période bi problème bi di am, dafa nekkoon jigéen ju wan lor, maanaam dafa nekkoon en état. Tey mu revenir ci li nga xam ne moo nekk circonstances yi mu amee doom, circonstances yi nga xam ne diggante 5 à 6 auditions, diggante jaabante tribunal, diggante jaabante hôpital, mu nekkoon lu doy waar. Ñu rappeler aussi que ne Sénégalais yi ay cheikh la amoon, kenn ki daal di ci ñàkk bakkanam. Ndeye Astou, aujourd'hui, en tant que femme, en tant que jigéen, tey nan nga dundee événement bi li mel? Ndax Ndeye Astou, képp kuy yaay, képp ku mës a jur, wala sax waxuma ku mës a jur, mais képp ku nekk jigéen, tey jii présentement bi nga xam ne Ndeye Khady Ndiaye, bu fekkee ne tu es à sa place, Ndeye, nekk na lu doy waar, nekk na lu metti. Tey jii dañuy am métit sax pour wax ci, ndax boo xalaatee ni nga xam ne loolu la doon dund, tey jii nga jéem a mettre, nga jéem a nekk ci place am. Ndeye, en tant que femme, tey jii bi nga dégloo Ndeye Khady Ndiaye, lan nga yëg ci sa xol?
Nit ku brave laa gis, waaye it am naa métitu xol, parce que en tant que jigéen, nga nekk jigéen, rawatina ñu jël toor gu mag loolu, lu rëy loolu, teg ko ci sa kaw, Umu Xayri, loolu rek dafa metti. Astamaak am métit boo xamante ne ci sa biir nga koy dund, mooy lu nga ëmb ëmb ëmb, rawatina nga ëmb ay cheikh. Umu Xayri, gis nga, man dama ne Ndeye Khady Ndiaye, bu ñu wër femme de valeur, liñ naan femme de valeur, vrai sens du terme femme de valeur mooy Ndeye Khady Ndiaye. Umu Xayri, xaalis neex na torop, tax na ñu bëri jaay seen dignité. Tey jii amaana lañ ko doon proposé, bu ko jëloon tey jii, amaana dootul génnati di wax naan nañu indiwaat dossier bi. Mais Yàlla daf ko mayoon sang froid, waaye tamit may ko ngor ak dignité. Umu Xayri, dignité ak ngor, lu mu la mayul du la ko xañ, parce que année yooyu mettul na trop. Ñu proposé wu ko woon xaalis, dem ba muy recevoir ay menaces de mort ci jigéen boo xamante ne defoo dindiwoo lu dul teg sa entreprise, jël fa ay ndaw, xaaraw état ci dara lu dul di créer emploi. Waaye nag ndaw ya nga fa jël, ndaw ñooñu yan façon ndaw la ñu woon? Adji Sarr bokkoon na ci ndaw yoo xamante ne jaruñoo, mérité wuñu sax nit di leen dimbali, di leen wutal liggéey. Parce que démb ba ma ko déggee, Umu Xayri, man ba ma déggee Ndeye Khady Ndiaye en personne, man dama jooy, parce que en tant que jigéen nga dund souffrance bu toll noonu, ay mois yi mois yi mois, boole ci nga ëmb, da daan dem audition, nga daan gis ñu daan ko jox chaise muy toog suba ba guddi jot. Mu nekk nit ku brave, lépp lu mu wax tey, bu subaa da cay delluwaat, du génn, du dellu benn yoon ginnaaw ci lépp li nga xamante ne tey Ndeye Khady Ndiaye da ciy wax. Menace de mort jot na ko, proposé nañ ko xaalis, proposé nañ ko luxe, proposé nañ ko lu nekk. Ay kàddu yu démb moo nekk ay kàddu yu tayam. Umu Xayri, loolu dafa jafe ci Sénégal gi ñu nekk. Gis nga, nit ay say kàddu bu méngooweeg say jëf, jàppal ni kooku gor la, waaye jàppal ni kooku nit koo xamante ne Yàlla jàppale na ko, parce que jafe na, dafa jafe ci réew mi ñu toll. Mu nekk jigéen di souffrir, ëmb, teg ci ñu salteel sa der, teg ci ngay recevoir ay menaces de mort, te ba tey yaa ngi ca fa nga toogoon. Heure bu ñu la laajee, même version ngay joxe: gisuma, dégguma, Adji Sarr mii moo def lii, Adji Sarr oto moo ko fa jëlee, Adji Sarr du Jakarta moo ko fa jëlee, Adji Sarr am na ñaari carte d'identité. Tout le temps même version ngay dégg ci Ndeye Khady Ndiaye. Bu ko neexoon changer camp de, parce que moment boobu wax yombul woon, ci moment boobu liberté d'expression yombul woon. Moment boobu, Umu Xayri, ku la tegoon ci plateau ni la waxal ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, da ngay xam bu baax la nga cay wax, sinon bu ngoonee Rëbës ngay fanaane ji wala camp pénal. Mu nekk ci dëkk boo xamante ni dëkk bu naqare woon a waxee la moment boobu. Mu nekk jigéen, jëkkëram épaulé ko, lu mu wax tey dellu ci suba, lu mu wax tey dellu ci suba. Nga xam ne kii, Umu Xayri, lii daf ko sax yéex a yéex a def. Man xamoon naa ne tôt ou tard, bu Ousmane Sonko yëkkatiwulee dossier bi, Ndeye Khady Ndiaye dina yëkkati dossier bi, parce que ak lu mu munti doon, dafa bëgg a setal deram. Bien vrai que ne sénégalais yépp xam nañu ne moom moo nekk ci dëgg, moom moo am dëgg. Waaye comme kay nag dañoo nekkoon ci moment boo xamante ne monarchie absolue moo amoon, dictature moo amoon, ay ordre ci kaw lañ koy jëlee. Procureur jëlatul woon responsabilité am, juge jëlatuñu woon seen ay responsabilité. Daanaka daal Macky Sall moo nekkoon ci exécutif bi, moo nekkoon ci pouvoir judiciaire bi, moo nekkoon fépp.
Moo occupé woon secteur yépp ba mooy buum, mooy bumb, mooy def lu ko neex, mooy wax lu ko neex, mooy xool lu ko neex ci réew mi ñu doxee ko ak ñu koy waxee. Donc ñun lii fierté ñu la ci ñun jigéen. Dama ne fu Adji Sarr yàqee suñu der, Ndeye Khady Ndiaye defaree na fa suñu def. Fu Adji Sarr ñàkkee dignité, Ndeye Khady Ndiaye am na fa dignité. Fu Adji Sarr ñàkkee valeur, Ndeye Khady Ndiaye am na fa valeur. Donc Oumou Khayri, lii ñun suñu fierté la ñun jigéen ñi. Mais mastawuwaat ko bu baax, parce que ci moment yi mu doon dund nekkul moment yu facile. Nga xëy suba suba ba ngoon jot, ñu di la auditionné, di la coytu, di la laaj juste pour bëgg nga patiner wala nga bëgg ñu changer version ba am leen dëgg ci sa kaw, waaye nga maintenir say parole. Beneen bi ci des mooy ñu jël la teg la ni la yow yaa waxul dëgg, yow yaa tooñ, amende la ci loo xamante ne yow ci say suufu gët la amee, ci loo xamante ne ci sa entreprise la amee. Xam nga bu baax ña nga xamante ne ñoo fa nekk, parce que gis nga fii dañuy waxante dëgg rek, mais kenn ku ci nekk Lamine xam na sa jikko. Dañuy waxante dëgg, mais kenn ku ci nekk Mañaan xam na sa jikko. Donc nii ñuy xamee jikko yi, noonu la kenn ku ci nekk ka ngay liggéeyal xam ban façon jikko nga yor. Adji Sarr kenn ëpp ko fit, mais fitna bii mu teg sénégalais yi, doomu jàmbur yii mu ñàkk seen bakkan ci kaw dossier bii. Adji Sarr nga ne coow ñu ne dañ laa génnee dëkk bi, ñu dañ laa yóbbu extérieur. Kan moo la yóbbu dëkk bi? Madiambal Diagne taxaw en direct ni man maa ko jëlal oto pour mu génn dëkk bi. Moom na xam ne na préparé de, bu fekkee dañ ne dootul waxati, na préparé te xam ni karma moom it du tôt ou tard daf koy rattrapé. Oumou Khayri ka jëndoon USB ba mu ngi ci télé yi di tartari rek di wax ba ñuy saaga ñun waa Allô Sénégal te defuñu ko dara. Na préparé te xam ne dossier bi moom it daañ ko ca woo. Liste bi génnoon te ay kilifa nekk ci, nañu préparé te xam ne daañu leen ci woo. Dëkk bi ba muy tàng, sénégalais yi nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg, ñu leen di malmené, ñu mel ni ñu nekkul Sénégal. Moment boobu ñoom ñu ngi dugg ci seeni avion di dem ak di ñëw, ña nga toog yor seeni téléphone di ñaawal Ousmane Sonko naan dugg na ci kàmba, kàmbal nañ ko, suul nañ ko, dee na. Te alors que ni boobu Yàlla la mu defar, nit mënu faa yegg bay yàq. Ndeye Khady Ndiaye dañ koy félicité waat, mastaw ko, bokk ak moom naqar bi, waaye na xam ne lépp lu ko naqari woon, justice su Sénégal bi dina ko ko leeralal te dina ko ko fajal umul.
Justice dina ko leeral, waaye it dina ko fajal. Comme ni ko Ndeye Astou waxee rek, déjà benn jigéen la te Ndeye Astou, képp ku dund méttitu ëmb, képp ku dund méttitu nga am doom mu génn àdduna, waxuma la sax loolu, mais méttitu avortement rek, jigéen bu ko dund bu nekk, sa xol am na fenn foo xam ne fa lay toll. Maa ngi jéggalu franchement et c'est désolant vraiment. Khalil, s'il te plaît.
Bul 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 jooy.
Non, dafa nekk loo xamante ne tout c'est pas question que ne li xew dafa doon loo xamante ne neesu démb.
Pleure pas waay, pleure pas.
Démb maa ngi koy wax.
Pleure pas, man je sais, xam naa li ngay sentir actuellement. Pleure pas.
Parce que
Oui Khalil, vas-y.
Noonu la mën a demee, parce que dafa am loo xamante ne démb sànq dafa ma ñëw, ma ne ko sama xol moo neexul, parce que am na loo xamante ne peut-être mën nga am xolu góor mën ko résister, mais ma parce que tamit da nga doon góor ba pare, dafa am loo xamante ne dundoo ko. Nit ki lu ku dund dara rek moom moo mën a xam métti ci loolu. Ndaasu Yàlla bi muy wax, dafa bi mu tuddee tudd bi mu waxee pour ñu jaamu ko ba pare, tuddul keneen, suñuy waajur la wax nañu rafetal jëmale ci ñoom. Ci biir waajur yoon nag yonante bi te naat ne yaay la wax ba trois fois. Donc c'est pas hasard que tey jii ñu war a am loo xamante ne tey dañ koy jëflante di ko jëmale ci ay jigéen. Ana suturaal jigéen gi ma wax sànq. Li ci ëpp ci ñoom, ku say jabar di am doom du ko amee biir Sénégal gi, da nga koy jël évacuer ko yóbbu ko feneen. Léegi nga war a mën a tiim jabaru jàmbur, di ko war a xool kii comme sa rakk, war koo xool comme sa yaay, war koo xool comme rakk jigéen nga am, waaye xool ko comme sa soxna sa nga bàyyi kër ga. Mu am mettit gu toll nii di dund lu métti lii, yow nga ko koy gën a forcer nag ngir lan? Ngir que ne bu sonnee tay yi mën a génn ca dëgg gam nekkoon, ngir lan? Jaamu li nga xamante ne moom moo di xaalis. Ana ña doon jaamu xaalis tey? Ana ña doon jaamu nguur tey? Ana ña toppoon nguur te teguñu woon ko ci dëgg tey? Dafa am loo xamante ne tey jii nii dafa rafetul, dafa ñaaw de telle sorte ko xam dafa salte, c'est dégueulasse. Ñu teg ko ci kaw ndodu sénégalais yi, ay nit di ci ñàkk seen bakkan ci loo xamante ne ay fen kese. Ñu ciy tudd plus de ay nangami moor ci biir réew mi. Ndax lan? Diwa def lii te loolu demeewul noonu. Nga doon xale bu ndaw, say 30 ans sax motul, waroon am beneen vision ni Sénégal toll, am ay kilifa, ñépp doon nekk biir Sénégal, wut ab Sénégal goo xamante ne dañ ne dafa bëgg a changer, am fu ñu bëgg a dem, am ñu jóg ne dañuy changer le Sénégal ngir mu jóg. Am ñoo xamante ne dañoo toog seen ruq ya malgré liñ leen jox yépp ci teraanga, ci alal, ci moyen, jox leen pale, jox leen lépp lañ leen jox, jox leen seeni suñuy xalaat, lépp lu ñu am ñu jox leen ko, ñu gëstu ngir faagagal sénégalais yi, jaarale ko ci as ndaw loo xamante ne tey jii tekkiwul dara ci réew mi.
Tey ana ña doon proposé ay 15 millions comme na nga ko waxee? Ana 40 millions ya? Ana 200 millions ya doon proposé ki nga xamante ne moo nekk ndaw si nii? Tey jii mu taxaw rek ne dëgg rek laay feeñal. Ànd ko ak nit koo xamante ne dafa diñ, muy le capitaine Touré. Tey jii waxoon naa fi ku ñuy tudd sa tur rek ba ñëpp ne est-ce que parce que yow yaa ko liggéey. Waaye ku ñu tudd sa tur ñu ne cam parce que yow yaa ko taxawee. Et pourtant ñi fa nekkoon bari woon na. Lan moo tax ñu préféré di ci tudd ki nga xamante ne capitaine Touré ba koy sargal ci loolu di ko jaajëfal? Nga yaakaar ne jëf jooj dafa tuuti mësta.